Bu suba gi 8 waxtu toftal na ay simili, ñu doore ko ak maître Babacar Seye. Moom mi ngi faatu woon bis ni ki tey 15 ci weeru mai. Loolee mi ngi amoon atum 1993.
Pendant cette période, exactement le 15 mai
Moom nag nekkoon avocat, am homme politique, nekkoon itam ancien député maire bu Ndar. Moom maître Babacar Seye, ngeen baal ma, nekkoon itam vice président bu conseil constitutionnel. Ñu ngi ko faat nag ay fan gannaaw élection yu législative yooyu amoon 9 fan ci weeru mai atum 1993. Dinañ ci dellusiwaat tey ji itam, yemoo 15 ci weeru mai, di bés bi àdduna jagleel njaboot. 20 fan ci weeru septembre atum 1993 ci la ko mbootaayu xeet yi dooree amal. Ren ji nag ñu waxtaanee ponk bu am solo, muy itam naka la ñuy def ba gën a jàppale ñëpp ñoo xam ne dañoo ne ci biir njaboot gi, rawatina àq ak yelleef yu jëm ci tout tànk yi. Ñu wax leneen ci ay xibaar. 24 at gannaaw ba sunu jàmbaar yi demoon ci guerru Golfe ba di wéy di sàkk yoon def liggéeyam, ñu ne ci 500 milliards yi ñu leen waroon a jox, ñu débloqué woon ko ca commission bi mbootaayu xeet yi di toppatoo lépp lu jëm ci wàllu ndàmpaay amal. Ñu ne koppar yooyee lañ ca jot daal mooy lu toll ci 500 million ci sunuy koppar. Ñoom nag nee nañu laata ñu yóbbu 2100 yooyu di ay takk der war a dem Yemen, faaw nañ leen jox lanu moom. Dañ ci ànd ak seen ndaje ak taskatu xibaar yi, Maimouna Ndiaye, Mohamed Dieng ñoo fa teewaloon télévision Futurs Médias.
Sonn nañu lool ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy.
90 soldat ak ñett ñu daal leen di faat, seen njaboot ku ci ne ñu jox la ab million ngir ndàmpaay. Boo koy seet, ñoom jàmbaar yi nga xam ni demoon nañu ca guerre ba ca Golfe, nee nañu 500 milliards lañ leen jox. Commission bi leen ko jox nag mooy ki fi taxawaloon Nations Unies. Ñoom nag ñu ne lii yenuwul maanaa.
Jot nañu nag xaalis bi nga xam ne nii Arabie Saoudite amul woon CFA. Loolu bu ñu waxee CFA la, bu ñu waxee 500 millions jox ñu ko, séddale ñu ko en CFA, daf ñu jaaxal. Ku nga xam ne ki dañ la jox carte d'identité militaire saoudienne, bi ñu xeexee ba pare dañ ko nangu, dañu nangu carte d'identité yi ni du yéeg, du ñibbi Sénégal. D'ailleurs ku dese carte d'identité doo yéeg.
Kon boog xaalis boobu lépp fan la jaar? Njaboot yu bari di laaj bile laaj. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu jox leen li ñu moom laata soldat yi di fi bàyyikoo di dem Arabie Saoudite.
Am na ay soldats yu war a dem Arabie Saoudite pour aar ko ginnaaw benn conflit inter-yéménite bu am foofu à la frontière saoudienne. Ñu war a yóbbi 2100 soldats. Loolu kenn bañu ko. Ñi nga xam ne demoon nañu en 91 te nekk fi ba tey di subir une injustice inacceptable, na état bi réglé loolu ba noppi.
Njaboot yi nag dàqu ñu def yeneen i tëralin ngir rek ñu dégg leen. Nee nañu bu ci njiitu réew mi àdduwul laata boobu, dinañu dem ca yoon. Fi mu toll nii sax jël nañ ay avocat yu leen di layal.
Maymuna Njaay di fàttali ne 23 réew ñoom ñoo bokkoon ca guerre boobee amoon ca Golfe li ko dalee septembre atum 90 ba avril 1991. Ñu wax ci njàng ak njàngale. Ndongo yi ñu orienté woon université virtuelle mer bu futtu xëy démb amal ab toogaanu ñaxtu ca màkkaanu daara ja nu war a jàngee, takk seeni morso yu xonq di sàkku ci nguurug Sénégal mu gestu leen. Nee ñu 2014 ba léegi ña nga ak seen lijaasa bi di bac, gisagunu benn jàngalekat bu leen nuyu, rawatina sax carte étudiant. Ba tax na nag nee ñu lu ni mel mënatuñu caa wéy. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté, doxantu na ba yegg seen makkaan.
Sonn nañu lool ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi ñu orienté fee ci université virtuelle du Sénégal. Ba nu amee seen bac 2014 boobu ba léegi, ñoom étudiants yi nee nañu mosunoo toog benn yoon def cours, mu nekk lu leen metti lool.
Ñun ñooy étudiants yi nga xam ne ñun lañ sacrifié atum ren gi. Suñu morom yëpp déjà commencé nañ jàng bu yàgg, ñi nekk ci université classique yi. Ñun li ñu wax mooy du leneen lu dul dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a commencé jàng, parce que trop c'est trop. Nous sommes restés un an, un an yi épuisé na, un an yi jeex na. Juin lañ defoon bac, instant bii nii léegi ñun léegi ñu defaat bac, suñu rakk yi fekkaat ñu fi, suñu rakk rakkaat yi fekkaat ñu fi, loolu la ñuy bañ.
Te nag li nga xam ne moom la ñuy jàngee mu di ordinateur bi, jamono ji ña ngi koy joxe, wante joxe ba demee wut noonu, ndax bu ñu joxee benn yoon balaa ñoo joxe waat yàllaa xam.
Commencé nañ distribuer machine yi, distribution boo xam ne premier lot bi rek day dem 3 semaines. Ñun loolu mënuñu ko concevoir, mënuñu di toog di xaarante. Loolu yëpp ay stratégie la, dafa doy sëkk. Ñun li ñu bëgg mooy jàng. Ñoom nag ñooy xool ba xam nan lañ koy defee ba ñun ñu commencé jàng.
Waaye li ñu bëgg mooy jàng.
Ñoom étudiants yi nag nee nañu li leen ci gën a métti ci yëf yi sax nag bokk na ci fi mu ne nii lii di carte d'étudiant amuñu ko, ba tax ni dañuy laajte ndax ñoom ay étudiant lañu am déet.
Nii ngeen ñu gisee ni carte étudiant bu ñuy identifier sax amuñu ko, te loolu c'est pas normal. On est des étudiants comme ñeneen ñi, suñu yeneen moroom yi ay étudiants lañ, dañoo am bac normalement comme ñun. Li ñu bëgg mooy commencer jàng, trop c'est trop.
Ñoom étudiant université virtuelle du Sénégal bi nag ñuy ñaax nguurub Sénégal, surtout ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi, mu geesu leen xoolaat seen situation, ndax jamono ji seeni waajur sax danoo bokk ci njaxle mi.
Fatou Bintou, ñu wax ci leneen. Atteb Hissène Habré ñu jàpp ko 20 fan ci weeru juillet bi nu dëkkmal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layool ne fa ñu newoon juguñu fa. Boobile atte seenub client da koy boycotté, Hissène Habré du fa teew. Leneen itam lu nu xamle ne nu procès bi politique donc ko lal. Adia Talla ak Thierno Laurent Mendy seeti woon nañu kenn ci ñi koy layool.
Procès Hissène Habré 20 fan ci weeru juillet la war a tàmbali, muy lu yëngalul ñii di layal ki fi nekkoon njiitu réewu Tchad. Ci seeni xalaat amul lu mu mën a soppi ci seeni dogal bi ñu jëloon rek bañ a teew ci baaru tribunal bi.
Ñun duñu teew ci audience 20 juillet bi, ñu ngi xaar ba xam ndax dañuy décider yóbbu ñu fa ci doole. Demee ba justice di créer extraordinaire, mooy loo xam ne amul fenn. Lu amul fenn moom li ko tax a jóg mooy def rek li nga xam ni moom lañ ko sant. Liñ ko sant ci lii mooy juger ko, condamné ko. Juge bi ñu wooyee début bi nga xam ne moom moo yoroon affaire sécurité Hissène Habré pour entendre ko, ministre Sidiki Kaba moo leen bind lettre ni leen loolu teg leen ko ci suuf. Juge yi jël loolu teg ko ci suuf. Bi ñu demee ba gis ni Hissène Habré moom mënuñ ko topp, war nañ ci boole juróom-ñeent yu nekk Tchad, ñu jël leen inculpé leen, daal di woo Tchad ni leen nañ leen indi. Début bañ.
Ci xalaatu maître Diawara, mbiru Habré du leneen lu dul politique, am tamit li tax a jóg ñenn ñi ciy yëngu.
Bëgguñu dugg ci loo xam ni xam nañ li ko tax a jóg. Li ko tax a jóg du leeral, li ko tax a jóg du seet kan moo def ak kan moo deful. Li ko tax a jóg rek mooy ni koy déggee mooy juger Hissène Habré. Ñoom nag juger Hissène Habré liñ ci jàpp mooy mu ñëw ñu tëj ko, parce que ministre bi biñ ko déggee wax na ni Hissène Habré moom kenn du ko tëj peine de mort, maanaam dinañ ko tëj daal loo xam ni dañ koy tëj peine de prison. Ñu dégg aussi ministre bi nga xam moom du juge, muy installé juge yi mu ni Hissène Habré dinañ ko indi ci force. Ah, mu xaw ñu jaaxal.
Ginnaaw bu ñu sampee cour bi fixé bésu àtte bi, affaire Hissène Habré bi bëri coow te bëri koppar yuñ ci dugal, ndax dina antu su fekkente ni ñenn ñi teewuñu, rawatina ay seede yu seeni kàddu am solo.
Hadia Talla, dañu des ba tey ak maître Ibrahima Diawara, nekk kenn ci ñi layool Hissène Habré. Moom taxawaayu Cour suprême ak itam na mu mbaandoo am na ci xel ñaar, maanaam xel tey na ci mbir mi lu jëm itam ci recours bi nga xamante ne si atte ba la ñu gis moom mooy daal nanu ko atte, ànduñu ci, dañu koy teewlu ba tey ak sunu ndaw Hadia Talla, Cheikh Laurent Mendy ci caméra bi.
Loolu la victime yi doon xaar, parce que xaddi amoon na, am na ñu gëmatul woon procès bi, parce que xeex bi yàgg na, lu ne teg nañ ko ci yoon wi pour ñu bañ a egg foofu. Tey nag mooy bés bi ñu doon xaar, ndax procès yi victime yi dañ doon wax ne tant que procès bi commencé wul duñ ko gëm, ñu mën a jàkkaarloo ki nga xam ne jàpp nañ ne moo indi loraange ci seen i njaboot, seen i doom, seen i jabar. Donc tey moo tax date boobu ñu joxe mbégte la, te tax na soulagement bu am tey bu rëy am ci victime yi. Challenge bi day mag, bu fekkee procès bi am na rëq-rëq, di nga dégg ñu ne ah nit ku ñuul kat munta atte ay doomam, wala daal la ñu tuddee justice nit ku ñuul xamu ko. Mais tey bu doonee un procès exemplaire, yaakaar naa ne loolu dina tax ba xëy na li nga xam ne moom lañ jublu ci procès bi mooy combat contre l'impunité, te surtout nag képp koo xam ne defati nga lu jéggi dayoo ci Afrique, nga xam ne dinañ la fàtte atte Afrique, ba nga xam ne liñ ci jublu rek mooy ormal doomu aadama, que Afrique daal di am standard bi nga xam ne yeneen dëkk tubaab yi am na ko.
Ñu jégalu, du élément boobu la ñu laajoon ni ñu tegaloon maître Assane Dioma Ndiaye. Moom maître Assane Dioma Ndiaye nag bokk ci ñi layool ñi loru ci atteb Hissène Habré. Moom maître Assane Dioma Ndiaye, ni ngeen déggee ci ay kàddoom, rafetlu nañu boobile atte, te it li ñu jàpp rek ni ñu ko jàppee 20 fan ci weeru juillet, ñoom jàpp nañu ne atte boo xam ne atte bu ñëpp war a bàyyi xel lañu. Ñu dem ci xibaar yi biti réew yi. Ca Burundi, ay takk der yoo xam ne dañoo jugoon daal ngir faagaagal Nguurug président Nkurunziza ñoom taxaw nañu xam ne dañoo lajji ndaxte seen màkkaan fanu daan nekk daal ñi nga xam ne ñoom ñooy loyaliste yi di àndandoo njiitu réew ma dañu leen faa fekk. Tey jii ci suba ba sax am ñoo xam ne teg nañu leen loxo. Mu ngoog xibaar yi biti réew yi la ñuy ñaanalante, bàyyi leen ak seen matinal yeewu leen, jox leen dig daje benn waxtu bu ci Yàlla àndee ci yeneen jotaayu xibaar ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Mbégtale saa su ne di leen jox xibaar yi ñu yendu jàmm.